أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, dellusiwaat ak yéen ci yi ñu doon fàttalante ci wàllu xam-xamu asraar. Tey nag xam naa dinañu laal tuuti rek ci yoon wi ñuy jaare ci xam-xamu ramli ngir mën cee seet seetin gu wér, ngir nit ki bu daggee ay xaatimam wala laata muy dagg xaatimam wala buñ ko indilee yenn xeetu liggéey, wan yoon lay jaar ci ramli ak tegtal yi ci nekk ngir loolee muy seet mu mën koo gis. Bu ko defee nag dañuy tàmbalee ci Hawa Si. Hawa Si ndax moom daal mel na ni nee nañ ndeysaan wax na ne turam bi yàgg na fi lool wala bind na ko maintes fois. Loolu nag ñu ngi koy jéglu bu baax a baax. Xëy na mën naa am li muy bëri tuuti day bari tey mongoog daal. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam rek, ñu waxal la ko tey rek nga jëriñu ci daal. Te yaakaar jooju mel ni doon tas, léeg-léeg nga di yaakaar ne tey defal nañ la ko, fekk duñ la ko defal. Loolu ñoo ngi lay ñaan nga jéggal ñu ko ci barke Alxuraan. Bu ko defee nag Awa Si, étoile bi nga amee wala tabian bi nga am dafa nekk maa iyu, étoile bi nag nekk mustari. Bu ko defee nag dafa nekk deuxième position ci ñi seen tabian doon ndox. Loolu nag moo tax ndeysaan fës gi dafay am, loolu moom waxante wuñ ko. Étoile bi dafa leer, mën nga fëgg buntu ubbeeku gi xaw a yomb, waaye yaakaar ja daf cay tas, ndax fi nga taxawee ku fa taxawee cat daf lay sonal. Loolu mooy li nga xam ne moom moo wér. Waaye naturellement it da ngay doon yow sa bopp nit ku sedd te mën a jëllale. Waaye nag ca dëgg-dëgg rek nit ñi mën nañ la bañ a ñeme, waaye nag léeg-léeg liñ lay attaqué dafay bari. Waaye nag lu mën a xew rek daal nga xam ne Yàlla suñu borom daal jaamam ñëpp la fi nekkal. Bu ko defee rek ginnaaw tabixa bi ndox la, étoile bi di mustari boye boo nag fonk sarax yi may bëgg a wax. Pomme vert baax na ci nga di ko saraxe, waaye boo yemul ci pomme vert boole ci jën baax na, pas jën bu ñor nag, mais jën bu ñorul nga di ko saraxe baax na. Ndox bu neexit nga di ko saraxe baax na. Meewu ndox yi boo ko mënee saraxe baax na. Diwlin bi jigéen ñi di togge boo ko bëggee saraxe mënee saraxe baax na. Yii ma jota lim yépp boo ci saraxe rek Yàlla mën na cee dolli teraanga bu baax a baax. Bu dee nag fruit bi comme pomme wala xeetu soow wala yu demee noonu, jox ko gone moo gën. Bu dee lu mel ni diwlin nag su ma ko tuddee wala lu mel ni jën, jox ko mag moo yore njaboot moo gën, incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla. Parce que ci tabian yi loolu xam naa mosuma ci ñëw lu bari sax. Dafa am lu ñuy tuddee zuk, ñoo xam ne daal mbirum góor moo leen jik, am na ñoo xam ne mbirum jigéen moo leen jik. Loolu aado yooyu sax suñu maam yi daan nañ ko fi def, ba tax sax bu ñu daan xëy di tukki, am na ci ñoo xam ne bu ñu taseeg jigéen dañuy dëpp, am na ñoo xam ne bu ñu taseeg góor dañuy dëpp, parce que dañ naan yoon ba du neex. Loolu it ba tey mu ngi existé. Waaye lu mën a xew rek sarax yi nga fonke ko noonu ñu la wax. Bu ko defee it nga dàkk bis yi ñuy bëgg a wax pour lépp looy génn comme sarax nga dàkk heure yi, wala sax boo yoroon saafara booy sangoo nga dàkk heure yi. Bu ko defee dimanche moom sa étoile boobu midi lay génn, benn yoon boobu kese lay génn di bisu dimanche ci bëccëg. Altine dina génn ñaari yoon, bu njëkk bi mooy 9 heures, bu demee dafay dellu 16 heures. Bu ci ne rek mën nañ ne une heure de temps la fi def, donte mën na ko moyen léeg-léeg ay quelques minutes, mais ñu arrondir ko ba mu nekk une heure de temps rek. Talaata mu ngi génn une heure, benn yoon boobu dongu lay génn. Àllarba 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames 7 heures, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Alxames moom moo gën a tee baax ci yow sax, ndax ci la sa étoile aaye. Donc bu ko defee lépp looy tàmbali sax dàkk ko alxames moom baax na, moo tax 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci 14 heures. Àjjuma nag moom 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Samedi 8 heures, bu demee day dellu ci 3 heures. Kon Awa Si sa étoile la ngi noonu, naam yàgg na fi, waaye nag bu yegsee rek nga mën cee jariñu, kon nga bàyyi ko xel incha Allah. Bu ko defee xam-xamu ramli boobu ñu tudd moom tey nag ñeneen ñi xam naa bu ñëwa muñ rek, comme Awa Si moom yàgg na fi, ñu delloo ko njukkal rek ci yem ci turam bi moom kese. Bu ko defee nag ilmu ramli bi moom li ñu ci tudd rek ñu Xam bu baax ne xam-xam la bu tedd bu màgg boo xam ne ñi bari xam-xam bind nañ ci. Ki ci gën a siiw mooy Abdul Fattah Atuuxi yi, waxoon naa ko, bind na ci téere boo xam ne ñu bari xam nañ ko. Waaye ci téere booba daf ca wax ne: i'lam ya aqi anna ilma ramli ilmun sharif. Maanaam nee na moom daal xam-xamu ramli, xamal ne xam-xam la bu tedd bu màgg, ngir xëy na li mu jaare ci ab yonent moo tax mu wax ko, mën na am. Waaye it xam-xam la boo xam ne nit ki mën na ci gindikoo ci lépp loo xam ne daf cee dugg ci dundam gi, wala lépp loo xam ne daf koy jaaxal. Mu ne nag boo demee ci téere bi Yàlla bu tedd bi, xam nga alxuraan dafa am loo xam ne tafsir lay doon, mooy baat bi danga koy firi nii rek, am loo xam ne ta'wil lay doon, mën nga ci xuus. Mu ne nag moom ci téereem boobu boo demee ci boroom xam-xam yi nee nañ, maanaam allama bil qalam, allama al insaan maalam ya'lam. Foofu nee na moom Abdul Fattah Tuuxi bi mu indi nee na am na boroom xam-xam yu wax ne loolu laal na wala liñ ci jublu mooy xam-xamu ramli. Kon loolu xam-xam la bu tedd la bu màgg. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaddis yi nga xam ne nee nañ, ci xaddis yi nga xam ne nee nañ moo ko wax, ci xaddis yi nga xam ne nee nañ moo ko wax, nee nañ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kaana nabiyun min, maanaam min al anbiya yaxuttu raml fa man waafaqa, wala boog ci wolof daf mel ni mos nañ tudd lu mel noonu. Ramli am na benn yonant bu ko daan def ci yonant yi. Mu ne nag ku dëppoo ak nam ko doon defee, comme daal jam nga jub ga, kon mën nga caa am la nga xam ne moom ngay sàkku. Léegi nag kon nit ki ci wan yoon la war a jaar ba daggal nit ki ramli, gis gisin gu wér? Bu demee ci suñ mbokki pël yi, ñoom gisaane lañ koy tuddee, di tudde ay doom yi aama rek, seefa rek, goota ak yooyu noonu. Bu dee ci arab yi nag ñoom ñoo koy tudde tur yooyu nga miin, ay axyaan ak i jawdal ak yooyu noonu nga miin rek, tarix ak tarix mooy aw yoon. Waaye nee nañ nit ki bu fekkee dafa bëgg dagg ramli, te bu ko daggee Yàlla dogal lañ ko doon seetloo mu gis ca lu wér, am na nee nañ ay sart, maanaam ay règlement yuñ ko tegal ngir mu jaar ci. Bi ci njëkk nee nañ mooy mu laab te jublu penku. Loolu mooy bi ci njëkk. Mu mucc ci tamit lépp loo xam ne sobe la, ak sobe nu mu mënti sobe woo, moo xam sobe bu takk ci yaramam wala sobe ju génne ci jëmmam, yooyu yëpp bu mu ci mën a doon mu mucc ci. Mu nekkit ci place bu laab, sol tamit yére yu laab, waaye tamit julli ñaari rakkaa. Nga xam ne kon loolu li muy tegtale mooy ci waxtu wu dagana naafila kon lañ war a dagg ramli. Waaye it du deesul dagg ramli ci jamono yoo xam ne mu ngi ngelaw wala yu demee noonu, parce que loolu dafa am yu bari yuñ ciy joué. Duñ ko dagg it ci jamono joo xam ne nee nañ mu ngi taw. Heure boobu tamit nee nañ deesu ci dagg ramli. Nee na it deesu ko dagg ci biir mbooloo, maanaam ramli boo koy dagg te bëgg li nga ciy seet nga gis ko dëgg, danga koy def cig wéet, maanaam yow ak sa borom, xëy na ak yeneeni mbir ya fay teew te mën na am gisu leen ko. Nee nañ yooyu boo ko defee tombeeg nag fekk ne xam-xam bi jàng nga ko ba xam ko, naam des na yeneen sartuwaay yi bokk na ci yi gën a doon yu essentiel. Nee nañ boo ko respecté sart yi, maanaam règlement yi ñu wax, fekk ne nag jàngoon nga xam-xamu ramli jàng bu wér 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 ba pare respecté règle yi, nee nañ loolu de bu la ci nit seetloo ca, maanaam ci dogalub Yàlla, mën nga caa gis lu wóor loo xam ne soo ko ko waxee dina xam ne ndeke mbir mi moom nii la demee. Kon moom xam-xamu ramli boobu lu mot a jàng la, lu mot a xam la, lu mot tamit di sukkandiku ngir di seet mbir yi la. Ndax moom dafay waxee ci ñetti anam: li ñu tuddee maadi mooy lu paase, xaal moom la ñuy tuddee lu teew, dafay wax tamit ci mustaqbal mooy li ñuy tuddee dans l'avenir. Kon ñetti position yooyu yëpp bu ci nekk ramli daf ciy waxe. Kon baax na nit ki xëy na bu bëggee dañ réer ci lu ko jaaxal dëgg, lu ñàkk bu sukkandikoo ci ilmu ramli bu tombe ku ko xam, Yàlla mën na ko Defal sutura bu baax a baax. Kon daal awa si daanaka moo tax ñu dellu si waatoon sax ci vidéo bi, ndax ndeysaan li mu wax ne yàgg na fi loolu. Kon ñu yem foofu rek, waaye daal mu ramli moom boo ko bëggee dagg mu wér, na nga jaar ci sart yi ñu la jot a wax. Fàtte naa sax am na ay ayatul quraan ya mel na ni loo war a jàng, waaye xam naa beneen yoon bu ñuy waxaat ci ramli rek ñu indiwaale ko, wala suba rek ñu tàmbalee ko balaa ñuy wax, bu fekkee deewuñ ci diggante bi. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alxuraan.